Ba baax si ñaareel yi, ah ñaareel yi ñooy def. Lii dinjeer la, mu ngi nii, dinjeer la bu ñuy doog a defar. Lii conservation bi dina durer un an du def dara. Gis nga lu mu gën a yàgg rek day gën a baax. Voilà, waaw, lii 2500 lay jar. Waaw, lii 500 lay jar. Waaw, naanaa bi am na xorom polle, ataaya ak def keeg liba yëpp, wala bu la neexee nga def lu naan was, ndax actuellement gis nañ période bi moom baax na trop ci was bi. Boo yokkee dinjeer, nga jënd dinjeer dolli ci, jënd ci citron bi, et cetera, et cetera. Ñu gis ni lii, gis nga produit yi, la farine des tout petits, mooy farine enrichie, ndax gis farine enrichie, c'est tellement riche. Da ngay dem ci supermarché bi wala nga dem ci pharmacie bi, nga jënd sa céréales boo xam ne mu ngi lay dikkal à 5000 francs, nga gis valeur bi mu am. Gis nga caagri ñebbe li, farine nga xam ni da lay dikkal à 5000 francs, te farine bi nga xam ne am na dugub, am na ñebbe, am na gerte, ah, am na suukar, am na xorom yëpp avec les sels.